Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, nu waxtaan ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ni saa su sunu borom dénkaane jaamu ko ak bañ koo bokkaale, moom rek la ciy teg, boobu rek la koy ñaareele. Loolu kon di wane ne mooy bi gën a yitteel ci nit ki ginnaaw jaamu Yàlla, ndax saa su sunu borom tuddee jaamu ma te bu mu la bokk, bu mu ma bokkaale, boobu tomb rek la ciy teg, du ca teg beneen. Boobu tomb mooy ban? Mooy birrul walidayni, mooy topp ñaari waajur. Sunu borom daf ko farataal, digle ko saa su ne na nga ma jaamu te bul ma bokkaale, wa bil walidayni ihsaanan la ci teg. Waabudu llaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Jaamu leen Yàlla te bu leen ko booleeg dara, te ngeen rafetal nag jëm ci waajur yi. Waxaat beneen laa ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaanan. Sunu borom àtte na, dogal na ci yow, waral na ci yow nga jaamu, bañ a jaamu dara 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 lu dul moom, ak lan? Rafetal jëm ci ñaari waajur yi. Daal cee teg na imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla fonk nay waajur. Nee na su ca kenn màggate wala ñoom ñaari màgg ñoom màgge ci sa kanam, nee na bu leen waxati baax baat bu toll ne uffin, lu mu néew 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 boo xam ne mën naa yëkkati seen xol, bu leen ko waxati, ndax sa ngaañ la ci sa ngaañ la. Wala tanharhuma, bul booy wax ak ñoom sax bul dëgëral sa baat ba mel ne da nga leen di gëdd, déedéet, na nga nooyal sa baat, toroxlu, da ngay toroxloo sa kanamu borom, na nga nooyal sa baat, toroxlu. Waxfid lahuma janaaxa zulli min arrahmati, nga toroxal sa bopp ci seen kanam ngir yërëm leen ba gisatoo sa bopp, toroxlu seen kanam, suufee. Daal di ñaan, di leen ñaanal nag, waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran, Yàlla yërëm leen comme niñ ma yërëme woon ba ma nekkee gone, yërëm leen comme niñ ma yërëme woon ba ma nekkee gone. Ñeenti baat yooyu, baat yu mujj yooyu sax, boroom xam-xam yi wax nañ ni ku koy wax 100 yoon bis bu set doo dellu gannaaw mukk. Waxal rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran, rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Soo ko dee wax bi set 100 yoon, sag dolli ko lay doon, da ngay aaru, sa alal day yokku, sa lépp da ngay jëm kanam, waaye doo dellu gannaaw mukk. Loolu mooy wane ne suñu borom ko fonk waajur la. Te mbokk yi, surtout xale yi, na ngeen xam ni bari na gàllankoor bu dal nit, bàyyiwu ko wu ko fenn ci lu ñàkk am ñaari waajur, yëkkati xolub ñaari waajur. Benn bis rek boo ko yëkkatee xolub sa waajur wu góor wala wu jigéen, mën na laa topp ba sa àdduna jeex, mën na laa topp ba ëllëg. Bari na gàllankoor buy dal gone, buy gar nit, tey waajuram la ko jëlee, ñàkk am ñaari waajuram, ñàkk nga am ngërëmul ñaari waajuram, ñàkk saral xolu ñaari waajuram. Gone nag li gën a gaaw ci teqatal ko mooy yëkkati xolub ñaari waajuram. Gone moom boo tegoon ci yoon di dox, booy merloo sa waajur di fa kastalu, doo dem. Gone gu amul sa ndigalul ñaari waajur, loo yóotu doo ca jot, boo saxaree doo tàkk. Sunu borom moo ko digle. Nan xam ni ginnaaw buy jaamu Yàlla wéyee te sa wasila wi lay wan ni ngay jaamu Yàlla mi ngi ci biir jaamu Yàlla ji. Loolu tax kenn du ko tudd moom, ndax wasila dafa amut, Yàlla moo am. Ki nga topp mu di la mu mooy sa wasila, ci Yàlla rek la la jëmee, amul feneen fu mu la jëmee, sequ leen leneen, amul fenn fu mu la jëmee. Feneen fu mu la jëmee woon bu la neexee lànk, kon ci Yàlla rek la la jëmee. Kon bu ñu nee jaamu Yàlla, tuddee Yàlla, tudd yonent bi, sëriñ baa ngi ci biir, amul tur moom. Moo tax Yàlla bu tuddee boppam waajur rek la ci teg. Kon ginnaaw bu jaamu Yàlla wéyee, waajur, ngërëmul waajur, dabu ngërëmul waajur mooy li nga xam ne moo gën a farata ci doomu aadama yi. Soo ko deful ba sa ñaari waajur dabu won la gannaaw, man nga am gàllankoor boo xam ne dootoo ko dab ba mukk. Kon mbokk yi, ma ni nanu na gone yi, surtout gone yi, dañu fonk ndigalul waajur, surtout ndey. Ak ndey mooy li gën a diis ci doomu aadama, ak ndey moo gën a diis, ndax ndey dafa sonn, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, ndey dafa sonn ci ëmb, Sonn ci toppatoo, sonn ci li muy daj ba muy waxtu wu nekk mi ngi sonn, bi muy ëmb mi ngi jàng-jàng di sonn, bàyyi di nelaw. Bu juree ma ngay raag, ma ngay nangam, ma ngay nangam, ma ngay toppatoo doom jay jooy, bu biir bay metti mooy bàyyi di nelaw. Lépp na lépp coono ndey. Loolu tax àqi ndey moo ëpp solo, moo gën a diis àqi waajur, àqi bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye dani ko sama ànd bu rafet ci nit ñi kan moo ci gën a yee, ku ci war a ëppale? Mu ne ko sa ndey. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa ndey. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa ndey, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sa baay. Nga xam ne àqi waajur wu jigéen moo gën a diis. Ni ngeen saaba boobu ñuy wax alxamatu, ba mu tolloo ca xar-xarle di waaj a faatu te mu jafe, soxna sa daw ci yonent ba ne ko sama sëriñ dey dafa toll ci xar-xarle waaye yëf yi jafe na lool. Mu daal di yebal Bilaal, Ali, ya yebal ci saaba yi ñan dem leen seetali ma ko, te bu ngeen demee ngeen talqiin ko laa ilaha illallah. Bañ demee ñu toog ci wetam naa laa ilaha illallah, laa ilaha, mu lànkal nangu ko wax. Bañ sonn ñëw ne ko ah kee day sonn na waaye wax nan wax waaye nanguwut wax laa ilaha illallah. Mu ne ndax waajuram a ngi dund? Ñu ne ko baayam de faatu na waaye ndeyam a ngi dund. Mu ne nañ ma ko wooyale. Ñu wooye ndeyam mu ñëw sukkootu ak yetam ñëw. Mu ne ko naka lan mooy mbirum alxama sa doom ji? Mu ne ko ku baax, ku nangoo jaamu Yàlla, ku bari njëriñ, ku mën a saraxe, ku mën a julli, ku mën a woor, lenn rek de laa ko meree mooy ka daa fab jabaram teg ci sama kaw, kàddu jabaram la gën a fonk ci sama kàddu. Mu ne waaw kay, kooku loolu ko daal ne Bilaal dem leen taxale ni ma ma lakk ko, ginnaaw day lakk dañ koy lakk ëllëg rek, dem leen taxale ni ma ma lakk ko. Ndax xolum de xolum njureel ba daal di fudd. Mu ne ko ah lakk bu dee loolu de kon jéggal naa ko. Mu ne waa dellu leen. Bañ ko jubee la ñu dégg mu ne laa ilaha illallah, nga xam ne néguñ wax ko ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bañ eggee mu daal di fa mu daal di faatu. Mu ne ak ndeego da lay topp kon ba ci sukuraat, da lay topp ba ci sukuraat, te bu tàggooloo wut yow ci sukuraat da lay topp ba ci bàmmeel, da lay topp ba ëllëg. Kon ma ni ak waajur bokk yi nan ko fonk. Gone surtout gone nga xam ne say waajur a ngi dund, def leen sa sëriñ, def leen sa lépp. Boo amul sa ngërëmul waajur sax ngërëmul sëriñ doo ko am. Xanaa sëriñ, waaye sëriñ pire almurabbi boo xam ne jaamukatu Yàlla la, nitu Yàlla la, koo xam ne kii nitu tarbiya la, xam Yàlla. Soo amul ngërëmul waajur doo am ngërëmul. Boo demoon këram it da nga fa jóg. Kon ngërëmul waajur moo war a jiitu looy wut. Adduna loo ci yuutu te mu ngërëmul waajur wala nga merloo sa waajur doo ci jot. Alaaxira loo ci yuutu te merloo sa waajur doo ci jot. Kon nan fonk waajur yi te dellu wëlbati ko topp seen gannaaw. Benn waajur laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de samay waajur dañoo faatu, ndax des na dara lu ma leen mën a des na dara lu ma leen mën a toppe ginnaaw nekkatuñ fi? Mu ne ko waaw, di leen fàttaliku, di leen ñaanal te di leen jégalul, di leen fàttaliku, di leen ñaanal te di leen jégalul, te di toppatoo ay wóllëreem, di toppatoo ay bokkam, di toppatoo ay wóllëreem, di toppatoo ay bokkam. Soo defee loolu mel na ni ñu ngi dund. Dee leen saa fàttaliku, di leen ñaanal, di leen jéggalul, tey toppatoo ay wóllëreem, tey toppatoo bokkam. Salaa salaam dana inna min al birri an yabirra rajulu ahla wuddi abi. Goo loolu maa ngi ko njëkk a déggee ci làmmiñu Sëriñ Saliou. Ab naaru gànnaar moo fa ñëw, ma yóbbu ko ci sëriñ bi, mu bëgg sëriñ bi am ku nekk ca gànnaar koo xam ne kii waajuram dafa wóllërante woon ak Sëriñ Tuubaa ba doon taalibe bi ñëw njaareem, muy xise bu gudd. Mu ne ko kooku day diw la tudd, dafa tële, mënta ñëw, waaye nee na bëgg naa dégg lool sa kàddu, mu bëggoon ma jox la téléphone bi nga wax ak moom mu dégg sa kàddu. Maa ngi toog. Sëriñ bi na tekk ba mu yàgg mu ne ko loolu day ci jamono sëñ Modou Moussa laa ko mujj a def, te sëñ Modou Moussa ma doon liggéeyloo, muy wax ci téléphone. Sëriñ Saliou nee na ci jamono sëñ Modou Moussa laa ko mujj a def, te loola booba sëñ Modou Moussa moo ma liggéey woon la tax ma def ko. Waaye nag inna min al birri an yabirra rajulu ahla wuddi abi andi bokk na ci mbaax nit ki toppatoo wóllëree waajuram, daal ne ko andi. Naar bi composé jox ma, ma jox sëriñ bi. Sëriñ bi wax, naar bee di wax, maa ngi dégg sax xaqataayi naar bee nu muy xaqataaye. Sëriñ bi di wax ak moom, di wax ak moom, di wax ak moom ba coupé, delloo ko téléphone bi. Loolu ku dul man mi tegoo ci bët. Te loolu looloo ko ko yóbbee topp maanaam birru ahli wuddi abiihi moo tax. Waaye du dul woon loolu du ko defati, ndax musu koo def. Jamono sëñ Modou Moussa la ko def, sëñ Modou Moussa ko digaloon, ba mu ca jógee ba tey defaatu ko, te naru ko woon a defati, waaye wëllëre waajuram woo bëgg a dégg kàddoom moo tax mu defaat ko. Kon ma ni bokk yi, wala waajur di su ko caaxaane, nañu toppatoo waajur yi te wëlbati ko topp seen gannaaw bu fekkee li ñuy dabu bëgg nañ mu yomb. Benn waaye ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Di ko jàmbat baayam ci alalam rek, nu baayam di yàqe alalam. Dafa wax ba daaneel, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: anta wa maaluka li abik, yaag sa alal yëpp sa bàyyi leen moom. Loolu rek la ko tontu, anta wa maaluka li abik. Kon nit, waajur gannaaw Yàlla mooy ki nga xam ni mooy sa lépp, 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 mooy sa wasila, ndax ci nga mën a jaare am wasila. Su la yóbbuwul sa soo amul ndigalam, amoo ngërëmam, doo am wasila, wala boo amee wasila du la amal njëriñ, ndax wasila wa ci Yàlla la la jëme, te Yàlla moo la digal lii, boo ko sàgganee lam lay jural dara du ko mën a faj. Kon gone yi, wëlbatiku leen, yéen ñi desee waajur, wëlbatiku leen topp ci seen waajur yi. Ku ci yor alal bul ko soxla, lu ca sa baay soxla bul ko soxla, lu ca sa baay bëgg bul ko soxlaati. Te lépp lu mu bëgg del dox ci, del daw ci gannaawam, lu dul nag lu naqari Yàlla. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun day moom fala tuti'huma. Saa suñ la bëggee dugal ci loo xam ni neexuma, te it xamoo nu mu demee, te it muy loo xam ne neexuma, nee na loolu moom bu leen ci topp. Waaye lu dul lu naqari Yàlla, suñ la ko digalee war nga ko def, ak donte neexu la yow, donte metti na ci yow, donte sa alal la, suñ la ko digalee war nga ko def ngir dabu seen ngërëm, ndax soo amee seen ngërëm am lépp. Kon nag mbokk yi, tomb boobu mooy li nga xam ni moom lañ bëggoon a waxtaane tuuti tuuti rek, ndax tomb la boo xam ni borom xam-xam yi taalif nañ ci ay téere, mënees na ci waxtaan bis bu set, ndax musiba muñ ci waxut ci ñàkk gaa def amut, waaye yiw wuñ waxul ca def ga amut. Kon mu nga noonu, topp ñaari waajur nga noonu, wëlbatiku leen topp ñaari waajur yi. Mag mu desul waajur, deel ñaanal waajur yi, di ko fàttali ko te du ñaanal. Foo gis wëllëreem wala mbokkam, jox ko ko ngir Yàlla. Bu ko defee yiw woowu yëpp day yegg ci moom. Sëriñ bi dafa bind ci Silkul Jawaahir ne nit fa mu nekk ca bàmmeelam, su ko ak njabootam dee ñaanal, ñaan googee day mel ne ci kanamu ñam nekkal, day mel ne yow mi doon dem xew sol sa mbubb mu gën a rafet, nga xam ne boo fa duggee dañ lay xool di la ñee ndax sa mbubb mu rafet na. Neen ñaan nga noonu lay mel ca kam yi fekk ci bàmmeel. Nee na ka kenn dul ñaanal day mel ne ku dugg ci mbooloo ko rafale, da ngay rus, gàcce nga fay duggee. Nee na dañuy rus, dañuy làqatu, dañuy rus seen morom yi ngir li leen kenn dul ñaanal. Loolu ëpp naa yóbbu sa waajur. Kenn ku ne del sa ñaanal sa waajur foo toll, ginnaaw boo jàngee Alxuraan, ginnaaw boo jàngee xasida, ginnaaw boo jaamoo Yàlla, loo defati lu dul ñaari waajur, waajal ñaanal ñaari waajur, ñaanal ñaari waajur ko gën a far, gën a ñor. Bu fekkee ñaari waajur yaa ngi dund, koo dabu ngërëm moom ku dul ñaari waajur yaa ngay juum. Wala batiku leen topp ci ñaari waajur yi te di leen dabu, bu ngeen bëggee seen àdduna yomb, seen àllaaxira yomb. Yaxfirullahu li wa lakum.